Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 72 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu ñoo ngi woon ci julli guddi, ñu tàmbale woon wax ngëneel yi ci nekk. Julli guddi melokaan la woo xam ne jaami Yàlla yi baax yi moom dañ ciy góorgóorlu te duñ ci sàggan mukk. Ñi bëgg doon xaritu Yàlla it mënuñ cee sàggan mukk, ndax dafa bokk ci li nga xam ne Yàlla daf ciy bëggee jaam bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abdullah ibnu Salaam dafa wax ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di door a ñëw Madina day, dama ñëwoon bokk ci ñi ñëw ànd ñëw di ko teertu si. Nee na bala ba ma seetloo kanam ga, ma xam ne kanam gi day du kanamu kuy wax lu amul, maanaam kanamu ku dëggu la. Nee na la ma njëkk a dégg ci ay waxam day mooy muy wax ne yéen nit ñi dee leen tasaare ab nuyoo, mooy siiwalub nuyoo ba koo gis rek nuyu ko, dee leen joxew ñam, dee leen julli, dee leen jokk seenu mbokk, dee leen julli ci guddi gi te fekk nit ñi ñi ngi nelaw. Loolu de bu ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana ci jàmm. Kon yim tudd fii ba ci njëkk mooy ngay nuyoo. Nuyoo nag buñ ko waxee mooy koo romb nga ne ko assalaamu aleykum wa rahmatullah, moo xam koo xam la, moo xam koo xamul. Ñaareel ba mooy ngay bari looy joxew ñam, moo xam dangay jënd ceeb wala pepp wala dara di ko joxe, wala ngay togg di jox nit ñi, wala ngay jënd yi ñuy lekk di leen ko jox. Ñetteelu mbir ba mooy ngay jokk sak mbokk di ko bañ a dagg. Ñeenteel ba mooy ngay julli guddi. Nee na yii ñeent yii bu ngeen ko defee da ngeen dugg àjjana. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaan ne àjjana day am na fa ay néeg yoo xam ne bitti ga boo toogee ci biir da ngay gis la ci bitti, boo toogee ci bitti da ngay gis la ci biir.
Kon daal genre verre lay doon boo xam ne bu yaraax lay doon, ba nga xam ne ki nekk ci biir day gis la ci bitti, ka nekk ci bitti di gis li ci biir. Bi mu waxee loolu, saxaaba bi tudd Abu Malik al Ash'ari ne ko: néeg yooyu kan ñoo ko moom? Mu ne koo xam ne dafay wax wax ju teey, di joxew ñam, di fanaan di julli te fekk nit ñaa ngi nelaw. Loolu mooy muy julli guddi. Ñett yi ki koy def kooku mooy am néeg yooyu. Ca beneen xadis ba mu boole ca kay tas nuyoo encore, mooy yam tuddoon fële rek, kon mooy ñëwaat. Ki nga xam ne buy wax wax ju baax lay wax, dafay nuyoo, dafay joxew ñam, dafay julli guddi. Kon ñu xame ci xadis yi ne ñiy julli guddi kon ñooñu la yàllay faye àjjana yooyu nga xam ne noona lay bindoo, nga xam ne dafay mel ne genre verre yoo xam ne ki nekk ci biir day gis la ca bitti, ki nekk ci bitti di gis li ci biir. Seetlul àjjana ak na mel, àjjana ak fleur yaak dex yaak, maanaam googa neexit nga nekk nag teg ci nag nekk ci néeg boo xam ne biir néeg bi ni muy mel ak ni mu rafete, waaye nga teg ci di gisaale la ca biir la ca bitti nag. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ca ñey am ca néeg yooyee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan julli guddi lu bari. Julli guddi moom la ñuy tudde qiyaamul layli, ba sax ay tànkam di neewi. Moo tax Mughiratu bnu Shu'ba radiyallahu anhu dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli ba ay tànkam neewi. Nee na ñu ne ko yow Yàlla jéggal na la li jiitu ak li mujj ci say bàkkaar. Mu ne leen xanaa dama dul doon ab jaam buy sant. Subhanallah. Nii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee guddi, te moo ne moom mooy ki gën a kawe garaat ci xeet wi yépp, ki ci Yàlla gën a bëgg, ki ci Yàlla gën a gërëm, ki nga xam ne Yàlla daf koo jéggal mbooleem ay bàkkaaram. Waaye bañ ko ko laajee dafa wax ne xanaa duma doon ab jaam boo xam ne dafay sant. Kon loolu ñu xamee ci ne julli guddi melokaanu ñiy sant Yàlla ci la bokk, te ñiy sant Yàlla nag ñooñu Yàlla da leen a bëgg. Yàlla dafa bëgg ku koy sant, dafa bëgg jaam yi koy sant, te julli guddi kon ci sant gi ci la bokk. Guddi gi dafa am waxtu woo xam ne lu ci waay ñaan day nangu. Loolu moom la ñuy tuddee sulusul laylil axiir, mooy ceer bu mujj ba ca guddi ga. Loolu waxtu woowa lu fi waay ñaan dafay nangu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne suñu boroom dafay wàcc buñ demee ba ceer bu mujj bi des, naan ana ko may ñaan ma may ko, ana ko may woo ma wuyu ko, ana ko may jéggulu ma jéggal ko. Moo waxaat ne guddi gi de aw waxtoo ngi ci woo xam ne benn jullit du taseeg moom di ñaan Yàlla aw yiw ci mbiri àdduna wala àllaaxira lu dul ne Yàlla dana ko ko jox. Nee na nag loolu guddi gu jot la, te loolu waxtu woowu muy wax noonu mooy ceer bu mujj ba. Waxtu woowee borom bi wàcc naan ana ko may ñaan ma may ko, waxtu woowa la. Loolu boo ko doon xool lu yomba xam la. Waxtu wi kañ lay tàmbali mooy heure bu jant bi soo, boobu la guddi gi tàmbali ba ba jant bi fenk. Looluy guddi gi, maanaam jamono bi muy so ba ba muy fenk. Léegi diggante boobu moom ngay xaaj ñetti xaaj. Xaaj bu mujj ba moom la ñu tudde ceer bu mujj bi, moom la ñuy tudde ceer bu mujj bi. Kon masalan bu dee ci Sénégal masalan nga xam ne seen jant ay 7 heures côté yooyu lay so, boo ko doon xool man nga ne daal kon ay 2 heures jëm kaw rek xaaj bu mujj bi day daal di dugg si. Kon daal Heure booba noona ba ñuy julli fajar, boo fi jullee guddi loo fi ñaan moom dafay daal di nangu. Loolu nag ñu mu jara bàyyi xel mooy di ne borom bi tabaraka wa taala wàcc ba ci asamaan su mujj sii, te noonu la ko yonente bi waxe, ñu koy gëmee noonu. Lu ko indi naan ana ku may ñaan ma may ko, ana ku may jéggulu ma jéggal ko, ana ku may woo ma wuyu ko. Subhanallah, loola day occasion bu rëy rëy la, jaam bi war ci bàyyi xel bu baax, ba nag mu bokk ci programme am waxtu woowu moom bu mu jeex mukk te jugu ci taxaw di julli, di jéggulu borom bi, di ko woo, di ko ñaan. Moo tax ku Yàlla tawfiqal dëgg woowa waxtu moom doo ko sànk. Dëgg la nag, nit ñi dañ cay rawante lool, am na ku ca mën a taxaw ñaari waxtu, am koo xam ne waxtu la cay taxaw, am koo xam ne 30 minute, am ku nekk la nga man, ndax programme yi day wuute. Waaye nag li bon daal mooy di ko sànk, mooy waxtu woowu moom toujours rek mu di lay fekk ci nelaw, nga xam ne boole woo ko ci sa programme. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di dénk julli guddi. Moom kat mooy aaday ñu baax ñi leen jiitu woon, te it lu leen di jegeel la ci seen boroom, luy far ay bàkkaar la, luy tere def ay bàkkaar la. Bàkkaar yi nga defoon ba pare da koy far, te it dafa lay baare ba nga xam ne dutoo def ay bàkkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne yal na Yàlla yërëm waajoo xam ne dafa jóg ci guddi gi, mu daal di julli, daa di yee soxnaam, bu soxna sa bañee mu daal di foob ndox wis ko ca kanam ga, ndax mu mën a jóg, maanaam pour nelaw yi mën a naaw. Daan ne yàlla na Yàlla yërëm soxna soo xam ne day jóg di julli guddi, bam jullee mu daal di yee boroom këram, bu boroom këram bañee mu daal di fob ndox wis ko ca kanam ga. Mu waxaat ne góor gi bu jógee di julli guddi daal di yee soxnaam, ñu ànd julli wala ñu julli ñaari rakka sax, dañ leen di bind ci ñi nga xam ne ay tuddikati Yàlla lu bari lañ. Foofu lañ leen di bind, mooy ci li Yàlla naan wa zakirina Allah kathiran wa zakirat, mooy ñiy tudd Yàlla lu bari, nee na ci ñooñ lañ leen di bind. Fii liñ ciy jànge moo di ne daa bokk ci wëloor wi nga xam ne wu am solo la ci ku ko Yàlla jox, mooy mu jox la ku lay dimbali ci jaamu Yàlla. Bu dee góor gi mu jox ko soxna soo xam ne daf koy dimbali ci jaamu Yàlla, di ko dimbali ci julli guddi, ba nga xam ne sax bu tëddee guddi nelaw yi bëgg koo not, soxna see ko yee, te du yem rek sax ci yee ko rek, waaye bu naroon a bañ sax da koy jaral mu jël ndox wis ko ko, ndax rek man koo jàppale. Ma ne soxna su mel noonu de ku ko am, li nga am moo gën a foor or, bay boo nga téye ko. Niki noonu soxna si bokk na ci wërsëgam, Yàlla may ko boroom kër boo xam ne da koy jàppale ci jaamu Yàlla, ba julli guddi mu koy yee naan ko jógal ñu ànd julli guddi, te bu nelaw ya naree foor ba mu nar a bañ mu jël ndox sax wis ko ngir nelaw ya naaw. Ñooña day Yàlla nar naa barkeel seenub sëy, waaye nag defal na leen tawfiq. Moo tax mbokk yi kuy tànn soxna, ñu baree bare bu ñuy tànn soxna taar ba rekk a leen di itteel, wala alal ja, wala askan wa. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da moom dafa waxoon ni dañuy tànn jigéen ngir ñeenti mbir: ab taaram, aw askanam, aw alalam. Mu ne nag nga tànnal boroom diine, boo ko defee day Maanaam jàpp nga ko. Fadfar bi daati diin taribat yadaak. Taribat yadaak aw waxiinu arab la woo xam ne mooy dana lii boo ko defee daal, maanaam daal am nga la nga war a am. Diine jooju mooy tax jigéen gi di la jàppale ci yi nga xam ne moom la Yàlla bëgg, mooy tax it góor gi di jàppale jigéen gi ci li Yàlla bëgg. Nga di gis mu naan ko del muuru, sa muuraay gi nay baax. Nga gis mu naan ko del jàng alquran, del tudd Yàlla. Guddi ga mu koy yee naan ko kaañu julli. Jigéen ga it di taxawe noonu boroom këram, ba jàng alquran, ba def nga askaar yi, ba julli nga guddi, jógal ñu julli guddi. Allahu akbar. Ñaar ñooñu day seenub sëy yaakaarees na ca barke, bokkut ak ñoo xam ne seenub sëy lépp ay mooy Yàlla rek lay doon, ca la ñuy dimbalante. Yàlla nañu Yàlla boole ci ay xaritam, boole ci suñuy njaboot ñun ñëpp. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري.
وعن المهالك فارجعي.
يا رب
لله في اليوم الذي جمع الخلائق فاسمعي.
لله في